Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
C'est quel plaisir de vous retrouver sur les différentes plateformes digitales qui sont ici ce soir pour faire un entretien spécial avec une artiste qu'on ne présente plus, di ndaanaan ci li muy yëngatu, nekk ci milieu cinématographie. Kooku nag du kenn ku dul Bébé Sy. Moom la ñu seet ci tey ci makkaanam. Ku ne xam na ni nag moom dafa yor fi nga xam ni moom moo di, bu ngeen ñëwee Médina, dafa yor benn daral di jaay xar côté cosaan bi rek. Ngeen fi ñëwee mu mën leen jox ay xar yu am solo. Moom lañ seet ci tey ngir waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci carrière am, mais aussi waxtaan ak moom lu bëree bëri ci actualité bi. Bébé Sy, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan, namoon nañu la.
Fay naa la, maa leen raw, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ziar, di leen baal ak di leen baalu àq.
Macha Allah, mais laa nga laal de, mu demee aspect jaay xar bee tax.
Waa, tàngaay bi ak poussière bi.
Moo tax quoi. D'accord. D'où vient l'initiative nga créé sa benn promo tabaski, kaay ma jaay la xar? Fan la jógee?
Kaay ma jaay la xar nag, fi mu jógee dafa sori lool, parce que dama yàgg bëgg dugg ci mbirum élevage, parce que maa ngi doon jaay ay ginaar, parce que du li ngay def yëpp moom la la nit yi di xamal. Chaque année nag damay bëgg mu gën a yaatu, mais xëy na cette année la ko suñu borom tudd ba ma taxawal lu ndaw lii. Di ñaan Yàlla nag mu nekk tool bu mag a mag a mag a mag, incha Allah. Te en plus, d'habitude damay faral di gis daral yu bëri, peut-être ay affaire de VIP moo fay am, du nekk à la portée de tout le monde. Des fois nit daf may woo sax, mu ne ma: "Bébé Sy, mbaa nekkoo di jaay sa tur rek?" Ma ne ko: "Non, non, fii moom prix yi ça varie, 150 000 jëm kaw, bu ko nit defee am xar." Donc ci loolu laa gën a sukkandiku ci yenn cas yi ba taxawal lii, parce que dama bëgg ñëpp am xar, voilà.
D'accord. Wax nga ko tout à l'heure, ne nga lii lu ndaw la, mais ku xool sa parc bi, li nga teg fii, Bébé, lii du lu ndaw. Fan la fond bi jógee ak lii nii? Yan financement la Bébé am ba teg lii? Parce que xar yi nga wax fii nii, am na xar yoo xam ne war nañu romb ay 300 jëm kaw, parce que nee nga VIP yi ñoo fi mën nañ fi ñëw, keneen keneen mën na fi ñëw, mais xar yi nii ma fi gis nii, bon, ay xar yu mag la. Fan la financement bi jógee?
Ba Bébé Sy nag, xëy na ñu bëri dañ ko xamul. Ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ban âge laa commencé liggéey. Donc tey pour ma taxawal lii, defe naa ne du metti, ndax koo xamante ne ni dafa commencé ci jaay màdd, jóge fa di jaay keek, daan naa dem boutique tout à 1000 francs tamit di jënd di jaayaat. Liggéey naa Nestlé commercial, liggéey naa Marlboro, wër naa di jaay bic, bic yi jar 100 francs, wër naa di ko jaay.
Avant célébrité di ñëw, xoslu nga comme.
Waaw, avant célébrité, même bi célébrité ñëwee sax maa ngi doon continuer, parce que bi ma jugee Thiès ñëw Dakar ak léegi war naa am 7 ans, te boobu ba léegi maa ngi daan sama doole. Dama daan jàngi di def sama formation en marketing, communication et journalisme, mais en même temps dama doon yóbbaale école ay cake di ko jaay, di denc, di def nànk nànk nànk, parce que man dama di nit koo xamante ne nii kenn du ne bëgguma ku ma jàppale sax, mais ndimbal da ciy fekk loxoy boroom. Après ma commencé jaay ay ginaar, jaay yére, jaay dàll, di voyage, di dem di ñëw. Lii moom laa bëgg, mooy sama amour, moo tax ma toog fii nii di ko def. Te dama voyager dëkk ak dëkk nag pour lii nii mën a taxaw, waaw.
Yan étape nga jaar ba taxawal lii? Da nga doon jëndantu ndànk-ndànk par xar, wala da nga dem jëndandoo en gros? Ki lay seetaan bëgg a yëngatu ci li ngay def te mu doon jigéen comme yow, nekk ci métier bi, yan étape nga jaar ba taxawal lii, ba ci bâche bi, ba ci décoration bi, ba xar yeeg yi fi nekk yëpp, étape bi benn par benn?
Ba tout d'abord dama commencé woon jël ay benn, ñaar, ñetti xar di yar, di ko denc. Par la suite ma commencé dem si dëkk yi. Dem naa Kaolack, dem naa Missira, dem naa ba Kidira. Barki démb laa jógee Kidira di fortaatu benn benn ci yoon bi, parce que d'habitude comme niñ doon gisee ni que xar am na, xar amul vraiment, parce que yoon trajet bi ma def yooyu noonu yëpp, li ma ci am ci xar bëriwul, te bëgguma woon jënd yenn xar yu cher yi ba ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw du ñu am, parce que bu ma sañoon képp ku fi ñëw ak prix boo mënti am, di nga am loo yóbbaale, di nga am loo mën a jullee, waaw.
D'accord.
Yaa ngi si milieu cinématographie, wax naa ko tout à l'heure, nga doon jàmbaar lool, fexe ba taxawal lii nii nga xam ne taxawal nga ko. Ñan ñoo nekk si ginnaaw épaulé la? Parce que yow jigéen nga, mënoo fee nekk di fi fanaan, di fi yendu, di jaay, di surveiller xar yi. Ban plan de organisation nga teg pour def lii?
Waaw, xam nga, man moom dama nekk nitu nit yi. Sëñ bi aussi seetaanu ma, donc moom itam mi ngi siy jàpp, ay xaritam ñu ngi ciy jàpp, sama ay xarit lu ci mel ne ay Xaadim, ay Buuba, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, macha Allah. Guddi gi dama fiy toog des fois ba ay 2 heures voire 3 heures du matin. Ñoom laa fi bàyyi, ñoom ñoo fiy fanaan, mais bëccëg bi presque je suis là toute la journée.
Macha Allah. Ñu wax cinéma tuuti, mën a dellu ci waat ci xar yi. Yaa ngi muñal, yaa ngi fay muñ wala muñoo fa?
Maa ngi fay muñ. Ku seetaan muñal xam ne maa ngi fay muñ.
Yaa ngi fay muñ.
Waaw.
Problème yi am ci label de production yi, yéen a ngi koy muñ, yéen en tant que ay actrice, parce que des fois vous tardez à décoller wala vous tardez à recevoir li nga xam ne moom la ñu war a fay, contrat yi duñu ko respecté. Yéen ñu si bëri, producteurs yi peut-être dañuy sax ñëw, bu dee 100 % la, ñoom ñu jël lu ci ëpp, yéen jox leen ci tuuti, ñoom ñooy nekk ci bien-être, ci confort. Loolu naka loo noo koy analyser yow?
Man de vraiment, problème yi may dégg ci maison de prod yëpp, gisuma ko suñu boss de Even Prod, macha Allah, parce que dañu am patron boo xam ni dafa ragal àq. Mën naa ne du yoreel kenn, parce que buggul ku ko yeb. Liggéeykat la, jàmbaar la. Lépp lu mu mës a waxante ak man, man de sama bopp laa xam, lépp lu mu mës a waxante ak man, muy ci fay, muy ci délai, daf ko respecté. Des fois nag ñun artistes yi tamit dañu xaw a doy waar. Des fois di nga waxtaan ak nit ci benn contrat wu un an, mu fay la li nga war a tourner ci un an, mais ci un an yooyu noonu, yow buñ la woowee tey damaa am xew, suba nga ni maa ngi fii, gannaaw suba nga ni maa ngi fële. Loolu tamit du jàppale producteur bi. Tey ñoom ni ñuy defee erreur, ñun tam artistes yi noonu la ñuy defee erreur. Mais man, de ma part personnelle, aw ma benn problème ci sama maison de prod.
Personnellement, est-ce que c'est sa carrière, mës nga ci am problème, ay provocation jóge ci góor, wala nga am ci ay problème, quoi que ce soit, lu mu ci mën ci doon, Bébé ci carrière professionnelle am ci wàllum cinéma, lan nga jot a dund ci la loo xam ne métti na la trop sax ci métier bi?
Bah oui, loolu moom du ñàkk, parce que d'habitude dañ naan célébrité yi baaxuñu, nit ku siiw dafa të, nit ku siiw kooba la, machin. Donc des fois da ngay dégg ay proposition yoo xamante ne nii mooy loolu. Tey bu ma nit woowee di ma wax waxu ñàkk fayda, daf may metti, parce que dama naan kii ban kanamu ñàkk fayda laa ko wan ba mu war a taxaw di ma proposer yenn yi? Mais dafa fekk ne ci éducation wam la moom, mais du sama ñàkk fayda man. Mais quand même dafay doon loo xamante ne nii daf may metti.
Yow, ban taxawaay nga am ci proposition boobu?
Waaw, dama koy jëlee à la légère parce que àdduna moom tolluwaay la rek.
Est-ce que du ñàkk Tentative di gën di continuer, ñu koy def Bébé ci, di ko def yeneen actrice, yeneen actrice, bu ñu ko defee Bébé mu ne garaawul, tolluwaay la, jàll.
Nit ku ci nekk.
Keneen tamit ñu def ko mu ne garaawul, tolluwaay la, jàll. Est-ce que du mooy waral tentative yi di gën di bëri?
Non, parce que xam nga, tey ku yëkkati téléphone am woo la di la proposer lu ñàkk fayda, pour man boo ko tontoo benn yoon, dootul wooteeti de. Am nga nooy wax ak nit ki, mais bu fekkee ne nit ki dafay continuer di la harceler quand même, bu boobaa da ngay dem yoon fajal la. Mais man moom, ku ma woo benn yoon wax ma lu ñàkk fayda, dootoo ko dolli. Am naa fula boobu.
Looy xaar ci ber sa daara? Gis nañ ay actrices yu mel nii Marichou ber seen daara, ubbi seen maison de production, ah, di liggéeyal seen bopp, di fay seen bopp, di fay ay employés. Est-ce que am nga projet yooyu déjà?
Ba maa ngi si woon, parce que déjà defoon naa deux productions, mais dafa yombul. Defoon naa background, ànd si ak samay mbokk artiste.
Ça veut dire dafa amoon ay
Dafa yombul, dafa amoon ay difficultés.
Nga doon am yow?
Mais Sponsor, financièrement c'est pas facile, parce que nit ñi tamit doo leen déplacer ci zéro.
Sponsor, technique?
Koo woo pour tourner ko, di nga ko fay, décoration yi, lekk bi, naan bi et tout ça, c'est pas facile. Ba pare télé yi tamit, boo fa yóbboo sa produit pour ñu teg ko, il faut nga am sponsor, ñoom ñu jël seen pourcentage, yow nga jël sa pourcentage, te boo paree yow ñi nga àndandoo loon doon liggéey ak yëpp da nga leen di fay. Donc loolu moo tax ma xaw a def benn stand by ba keroog sama loxo di gën a jot sama ginnaaw, ñu gën a taxawal affaire yi. Mais maa ngi ci woon, parce que jot naa def background, jot naa def La Villa, ànd si ak ñoom Aïta, ay ñoom Mandir, ñoom Martin et tout ça. Mais ñi ngi ci ba léegi, ñi ngi ci projet yi.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord.
Du ñàkk actualité ñu laal ko tuuti. Booy gis sa nawle célébrité mu occuper la toile ci ay yàq der, ci ay wax lu ñaaw, ci ay tuuma, yow en tant que célébrité, est-ce que am nga ci jàngat le fait que animateur ak animatrice seeni audio di génn ci TikTok yi wala ci réseaux sociaux yi, je veux bien dire Kouthia ak Amina Poté, yow booy yëg yooyu en tant que ku nekk ci métier bi, qu'est-ce que ça vous fait?
Man déjà damay wax ni que problème bu amee wala audio bu fuité, nit moo ko fuité. Donc ça veut dire que sutura amatul ci réew mi. Donc tey bu sutura amoon, duñu yegg foofu noonu. Tey li may waxanteeg yow bu génnee, yow mën nga koo bañ a génne, sa xarit mën na koo gis génne ko, mais sa xarit boobu noonu mooy fautif. Parce que pour man, bébé si tey boo ko messager yàq deru nit, aw ma pour dem di ko nettali nit kooku wala mu ko koy envoyé. Li may wax tout le temps, man nit du ma ko nettali jëwam, mais dama koy fajal jëwam. Pour man foofu la ñu war a taxawee, parce que d'habitude déjà ñun suñu der lu ko yàq dafa gaaw. Donc lépp loo xamante ne nii tey daf ñuy takkal wala lu ñaaw la, waruñu ci dox, waaw. Parce que ku lay séntu ci gaalu xaj, xaw ma naka la ko olof di waxee, waru la fekk nga ci lekk, waaw.
Yan conseil ngay conseillé jigéen ñi ci nekk di dund tuuma yooyu, ah, wax yu ñaaw yooyu, ay niti guddi lañu, dañuy génn, dañuy taxawaalu? Yow yan conseil ngay conseillé jigéen ñi subir loolu?
Bon, man li ma leen di conseiller rek mooy que ni ñu gëm seen bopp te am sutura ci seen bopp te yemale seen ay kàddu. Parce que àdduna boo fi nekkee, boo yemalee sa kàddu, yemale sa tànk, doo am lu la metti. Tey su nekkee liggéeyu guddi ngay liggéey, liggéey la, genre jaayoo sa bopp, supposons ngay nekk boîte wala nga nekk animatrice, guddi gi ngay génn ak yooyu noonu, da ngay daan sa doole rek. Su la neexoon nga dem defi ji caaxaan, mais liggéey guddi ne veut pas dire que ni yow da nga war a ñàkk fayda. Da nga war a am gëm-gëm ci sa bopp, xam ni lii moo la yëkkati. Boo demee defi sa interview ou quelque chose comme ça, soo paree nga delluwaat sa kër, parce que ku miin sa kanam yëpp la. Sama maam da daan wax naan tey bu nit di fay di la gis, da nga war a raar ci bëtu nit yi. Donc pour man tey yenn taxawaal yoo xamante ne ni bokkul ci suñu liggéey, amaana du ñàkk sax, parce que war nañ di génn di divertiru, xam nga, xam lu xew ci dëkk beeg yooyu noonu, mais du chaque jour nga koy def. Waaw, du milieu bu nekk ngay mën a fréquenter, parce que boo xasee ba nekk célébrité tey, dafa am benn partie boo moom, am partie boo xam ne nit ñi ñoo ko moom. Man loolu moo tax lijjantiwu ma waxu ginnaaw. Li nit ñi moom dama koy bàyyeek ñoom. Donc lu ñu wax baax na.
Yenn saa doo tiit nga ne baa duñ génne samay audio, parce que doo xam ni ngay audio, yaa ngi audio muy dem, audio yi di dem en tant que célébrité. Yenn saa doo tiit sax nga ne man baa duñ génne samay audio?
Kuy tiit mooy kuy wax lu ñaaw. Man du ma wax lu ñaaw.
Waaw, yenn saa yi doo kaa jànk, yenn saa nga kaa kenn, kaa dara sax, kaa ndaw.
Non, Non.
Ay mun nga xeeb kaa bi sax, mais mu génn quoi.
Waaw, loolu moom am na. Loolu du ñàkk, mais man ba juste du ma nit buy yàq nit.
Yaa ngi ci def attention.
Waaw, maa ngi si def attention bu baax a baax a baax, waaw.
Récemment émeutes yi passé, y a plus de 20 morts yi ci am, ñuy reprocher artistes yi ak célébrités yi ak influenceurs yi que ni taxawaay bi ñu ci war a am ñoom amuñu ko ci. Yow yooyu yan kàddu nga ci yëkkati?
Li fi am moom, ku ne xam na ni neexul kenn. Soo noppee ñu ne état nga àndal, soo waxee ñu ne ñële nga àndal. Tey boo àndee kii, commentaire yu bëri dinañ la saaga, nga ànd ak kële, commentaire yu bëri dinañ la saaga. Peut-être am na ñoo xamante ne ni dañoo ragal loolu, mais am na ñoo xam ni baaxee wuñ wax, genre dinañ am lu leen metti intérieurement, mais duñu wax. Man de ma part personnelle, je suis ni avec l'État, je suis ni avec l'opposition, je suis avec le peuple. Tey liy metti Sénégalais yi, man loolu moom moo may metti, mais pas que ni dama far, parce que ginaaru kenn nenu ma. Te bi ma dalee taxawal sama ay projet ba léegi, amul kenn ku taxaw ku ma jàppale. Donc aw ma parti pris, aw ma koo xam ni baa moom laay àndal wala moom laay faral.
Est-ce que ñu célébrité yu bëri dañuy bañ li dal Ndeye Ndack dal leen, génn di défendre peuple bi, ñu jàpp leen? Est-ce que du ñu bëri loolu la ñuy ragal, bañ seen carrière taxaw wala affaire yooyu, ñu leen di jàpp di leen woo, ñu yéeg ak a wàcc, mooy waral célébrité yu bëri duñ nangoo taxaw sax fëgg ci table yi wax ak nguur wala ñu wax ak opposition bi?
Mais xam nga, le problème on est que courage, xam nga, courage yombul. Tey man fit bi ma am wala fit bi Ndeye Ndack am, sama sœur boobu noonu di ko nuyu de passage, donc moom nekk na jigéen ju jàmbaar, jigéen ju man góor. Dafa am ñoo xamante ne tey seeni waajur nu ñu leen yaree Amuñu fit di taxaw di wax, du seen ragal de, mais seeni ay waajur la ñuy xalaat. Am na ñoo xam ne tey nag buñ doon xuloo fii ba suba, seeni ay waajur dañ leen di jàppale, parce que dañuy xam ne kii cause bi mu nekk di défendre nii lu am la. Mais dafa am ñu ragal, te ñi ragal dañ leen koy nangul, ñi am fit tamit dañ leen koy nangul, parce que kenn moomul kenn, ku mu neex wax, ku mu neex noppi. Mais l'essentiel mooy suñu borom xam na lan moo nekk ci xol yi, c'est le plus important, waaw.
Macha Allah. Ana sëñ bi?
Sëñ bi mi ngi fi.
Mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm bu baax.
Moom Maanaam moom mi ngi dina fi ñëw léegi, ñu xaar ko wala ñu ñibbi?
Non, sëñ bi moom xam ngeen dama ko yàgg a làq.
Ah waaw, lu tax du ngeen ñëwoon seen sëriñ ci yéen?
Mais bu ñu wanee, yéenay ñëwaat naan kii day wanewu, kii day lii. Bu ñu wanewul ngeen laajte nan la ñuy def.
Man nag bëggoon naa entretien yi balaa maa jógee mu ñëw sax nuyu ñu ak yooyu ñun.
Non, dina leen ziar boo leen Boo leen këf, loolu garaawul.
bañ ñu këf ko.
Nañ ci jël seen wërsëg.
Man nga ñeent yëpp, ñeent galon yi ba.
Nañ ci jël seen wërsëg.
Eh yow Bébé Sy, yow ragaloo wuju?
Lu tax may ragal?
Ah bon, defal déclaration bi, neen xale yi ñëw la.
Nañ jël seen wërsëg.
Mais boo ko génnewul, nu ko xale yi di jëlee?
Garaawul, xale yi foo denc dinañ loqati.
Waaw, léegi jox ñu photo ñu inséré ko ñoom Malick.
Moo leen di inséré.
Yow ragal nga nekk de.
Man du ma ragal, mais xam nga rek dañoo nekk dëkku lan, dëkku cat lañ nekk.
Cat lañ nekk.
Boo génnee ñu ne lan moo tax muy génne, dafay wane wu quelque chose comme ça. Donc ñu dundee ko yaay faal maa rek.
Di ci teranga yee le temps may nuyuwaat sama gars yi. Monsieur dame.
Waaw, dama Dama ànd ak sama ay sponsor nag. Am na ñoo xamante ne
Mais loolu commercial la.
Loolu du commercial.
Kon nag ñuy jox xar, presse bu ne da nga ko jox xar.
Pardon, boo leen dugalee YouTube ba am si 500 millions Da ngeen may fay yéen déjà, sama image laa leen jox.
Cat nañu yow, cat nañu ay cat. Mais yow boo ñu joxoon ñun quatre ñun ñaata lañ?
Boo leen demee
Quatre xar yàqu la dara, ça te coûte rien.
Kat xar yàqu ma dara, waaye jus bi may publicité tamit yàqu leen dara.
Waaw, garaaw, may nañ la ba ñëw après nga boole ñu benn xar.
Non, xam nga fii dafa tàng, damay toog fii ñu may tibal ay añ, di ma yónnee ay beñe, di ma yónnee ay fataaya.
ñu bokk ko ñu.
Démb am na ku jékki-jékki rek ne ma yónnee ma sa numéro, ma yónnee la Wave, te xaw ma ko.
Am na ñuy def noonu ci réew.
Waaw, mu ne ma parce que jàmbaar nga, dama la gis li ngay liggéey, affaire yooyu noonu.
Ndeysaan.
Waa EDK tamit jaar fi ne ma naaj bi daa tàng, xaaral ñu def nii ci waaw, xaaral ñu def nii ci yow.
Le temps, je vous supplie, messieurs, dames, de vous abonner sur Feeling Dakar, Allo Sénégal, ActuBuzz ak Univers TV, parce que NTV aussi ci la bokk, Le Monde à Dakar, c'est le meilleur site d'actualité au Sénégal.
Donc,
Ñoo lëkkaloo ngir defoon entretien spécial bi la léeg la bi ban la buy.
Ah, bi buy la.
Malick ñee na ma ci da, waaye du ci naan mu soow yàlla.
Ba pare nag Kaay ma wax la, gis nga projet bi, bi ma ko taxawalee ba léegi, y a des gens qui m'appellent di ma naan, di ree quoi, di moqué wu. Xam nga lan laa leen di tontu? Ma ne leen maa ngi liggéey de, yéen yéen a liggéeyu.
Parce que dañoo foogoon tu arriveras pas quoi.
Non, parce que xëy na jigéen buy jaay xar wala yenn yi moom moo leen jaaxal, wala peut-être le fait que ma nekk célébrité, te nekk célébrité wala jouer ay théâtre du métier, parce que du loo xamante ne nii day continuer. Léegi soo arrêté, ñu arrêté la fay, yow lan ngay dundee?
Métier quoi, waaw.
Voilà, donc il faut nga am ci loo jàpp. Te man li tax may gën a sonn samay waajur la, parce que tey jii nii, tey su ma sañoon taxawal sama yaay immeuble mu génn si location. Loolu moo tax may xar sama tànk tubéy di liggéey. Moo tax ñi may reetaan, dama leen di wax liggéey leen.
Kon am na ñu lay Lii.
Waa, am na ay nit Ba je sais pas, mais bon, ku nekk ak sa xalaat, parce que yow tey yaa ngi reetaan nit, mais nit kooku mi ngi liggéey.
Mais ñooñu ay nit lañ ñooñu.
Donc xëy na yow soo doon liggéey wala nga am yenn esprit yi nii, Du la si fekk courage la, parce que dañu nekk ci dëkk boo xamante ne nii pour nit décourager la lu yomb la.
Donc ça demande beaucoup de courage.
Te man dara du ma décourager, man rusuma liggéey benn liggéey boo xamante ne nii lew na.
Macha Allah.
Waaw.
Am na célébrité yu fi ñëw di jënd xar wala ñëwaguñu?
Bien sûr, am na ñuy ñëw, am na ñu passé seen commande, parce que dañu am si man confiance, xam nañ ne suñu ma joxee seen xaalis du ma ci def lu ñaaw, dinaa leen jox lu baax. Am na ñu fiy ñëw, am na ñu ma ne ñu ma jox rendez-vous dinañ fi ñëwaat, maa ngi leen di xaar ñoom itam. Voilà, te du célébrité yi rek laay xaar, maa ngi xaar ñëpp, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup, monsieur dame. C'était notre sœur, notre amie, kooku nag moom mooy Bébé Sy, doon ko xam ne réew mi kon dootu ko présenté. On vous donne rendez-vous inchallah très bientôt et je vous l'avais dit, qu'attendez-vous pour vous abonner sur ces différentes plateformes digitales nga xam ne ñoo ndengeñ réew mi? Merci à toutes et à tous et à la prochaine. Merci. Bébé bi ñaata la jar? Ñaata la jar?
Lu la jar?
Bu muy indi 200 200 nga jaay.
La jar?
Ah, bii de jaral na ma 200 moom. Ku ne la nga am ngay wax. Ay léegi laa ko. Après nga ne jaayoo VIP lii yow.
Non, jaay ma VIP yële NIP yi moo ngi nii.
Promo.
Am na xar bu ma tuddee Macky Sall, am na xar bu ma tuddee Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, ban moo tudd Ousmane?
Am na xar bu ma tuddee le peuple.
Ban moo tudd Ousmane Sonko?
Léegi nag bii Sonko ngi nii.
Sonko.
Bële mooy Sonko. Macky Sall anu.
Macky ngi nii.
Macky ngi nii, son excellence jugal.
Son excellence.
Ah, ñoom soree wuñ sax. Gars yi
ñoom ñaar dañuy xeex rek, ñoom ñaar dañuy xeex rek.
Ñoom ñaar dañuy xeex rek.
Non, dañuy xeex rek, dama àtte ba.
Hasard amul kon, hasard amul.
Le peuple nag mu ngi ne le mooy marron blanc ba le. Laa tuddee le peuple, waaw. Léegi nag damay xaar gars yi xool ban mooy njëkk a jar ci ñoom ñett. Peuple ba ëpp doole wala Macky ëpp doole wala Sonko ëpp doole.
Ah, peuple Peuple ëpp doole.
Non, peuple day ëpp doole.
Bii mooy le peuple. Le peuple la ngi nii.
Bi mooy man.
Bii moom yow la. Malick.
Am naa.
Wala Amath. Yéen ñaar xool leen nu ngeen jëlee le peuple la.
C'est bon de waaw. C'est bon de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.